Man nag ñu am relation particulière. Ndax bu weesoo loolu, yow dangaa bokk ci sama consultant politique yi. Léeg-léeg dara day xew, ma woo la ne la: "Grand, waa lii noo ko gisee?" Nga ne ma nii ak nii, te mosoo maa wax jàngat boo xam ne yow yaa dàq jàngat kuy jàngat. Mosoo fay jàngat jàngat boo xam ne lu jàddu yoon la. Te lu ma bëgg a vérifier ci wàllu politique, ne la man ne grand, lii nii laa ko gisee, nga ne ma du nii rakk, nii ak nii ak nii la demee. Damay gis ne li nga ma wax foofu la demee. Te loolu yàgg na, du yëfu tey. Bu ko defee nag, tey yow nga bokk ci premier compagnon Macky Sall. Ndax yéen a fal Macky, ndax yéen a nekkoon ci coalition Macky 2012. Ba kenn gëmulee, ba kenn ñemewulee, yéen a boot Macky Sall, porte ko. Yow su ma nee yéen nag, sama xel directement day dem ci yow ak sama mag ji Moussi Diakhaté. Moussi nag di kenn ci man.
Lat Diop.
Ak Lat Diop. Gis nga jamono yooyu sax xaw ma woon Lat ak Lat, waaye surtout Moussi Diakhaté, ndax Moussi nag daf maa xam, yar ma jamonoy Walfadjri ba muy dugg ci taal si laa jëf jël. Ci laa xamee sama mag jooju, Ajaratu Moussi Diakhaté mu baax mi, ma koy nuyu. Ma nga foofu.
Moo nekk la woon jëf jël.
Wallaay, ma nga foofu Touba. Du ma toog 2 fan yoo xam ne déggantewuñu. Te moom ak Maître Nafissatou Diop Cissé ñooy samay yaay, ndax ñoom boo demee samay yaay dañu ñoo xam ne si Sénégal, luy Sénégal di rëy rëy rëpp, ñoo sañ ma def bêtise wala su ma gisee sa appel damay tiit. Na fi moom ci moom ci man dong lay saaga nag ci àddina. Te xam nga kilifa la, xam nga Seydaa la, mais man dong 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 ci na fi di lâché wu dina ma looy dana ma ko yàq. Te ku tàng la, tàngam tam maa nga xam. Saa yi mu dégg gisee appelam may tiit tari Fatick ak Sarr doo ko décroché. Léeg-léeg sax ma daw ne ko je te rappelle. Waaye du tey dina ma Nafi dina ma yónnee àddinay message audio, xas ma ci ba ma ràbb. Muy Maître Nafissatou Diop Cissé, sama notaire bu mag bi, di sama notaire, di sama yaay, di sama xarit, di sama lépp. Nga xam ne seetaanuma benn yoon. Ndax ku la du seetaan mooy comme ni ngay def yow, boo gis ma def bêtise, yow mi léeg-léeg nga woo ma ne ma: "Non, petite sœur, tu as dit ceci, je ne suis pas d'accord, tu as fait ceci, je ne suis pas d'accord." Yow sax nga am classe, am maanaa, am raffinement. Nafi nag sañu maa ne amul maanaa, waaye Nafi man dong maa xam côté gangsta bu Nafi, man maa ko xam. Ndax nee naa su ma chaque jour su ma gisee ci TikTok bi ñoom Alassane Bay di ko way, dama koy woo ne ko nëbb nga ma sa bopp, ndax man bii côté xaw ma ko ci yow, man beneen côté balaa xam. Monsieur Diakhaté tamit su ma gisee appelam noonu laay tiitee. Monsieur dina ma woo, xasama ba ma ràpp, dégg nga. Waaye moom itam su ma amee ay mots olof yu ma bëgg a wax, monsieur ma koy jox. Kon damaa am chance am ay mag yu nekk sama wet, am ay kilifa yoo xam ne dañ may jàppale. Donc yéen a def coalition Macky 2012. Moo taxoon ma def ma sampal la lii, ndax dafa important fi réew mu toll ak fu ñu jëm ak fi nga toll léegi muy coalition Dionne. C'est important ndax Macky Sall 2012 nga xam ne personne n'avait misé sur lui, outsider la woon. Yéen ngeen ñëw di xale, créé, yow nga créé synergie républicaine, ñëw doole ko ànd ak moom. La kee jóg boobu la sax xaw ma ko, Moussi Diakhaté riire fee créé APJ.
A3J.
A3J ñëw ak ñeneen, ngeen gëm ko, ànd ak moom ba Macky jàll. Ba mu jàllee, yow la nga fa waroon am sax amoo ko fa. Waaw, Moussi tamit amu fa woon lenn lu dul simple député. Benn Bokk Yaakaar noyé leen, waaye ngeen résister. Te yow ànd ba nga àndoon Macky Sall terewul saa bu Macky Sall posé acte boo xam ne d'accord ak moom, nga génn taxaw jàkkaarloo ak moom. Am ngeen ay combat épique yoo xam ne l'histoire retiendra. Kon loolu nga taxaw ko fi, def ko fi. Bu weesoo loolu tamit, ngeen ànd ak moom, ànd ak moom ba yëfi candidat yi ñëw, yow nga ànd ak ñëm si yàlla suñu grand boobu ñuy jooy ba tey noppeegunu. Bokk nga ci kilifa njëkk ànd ak moom. Bu dee boo nekkulee ku njëkk ànd ak moom, mais bokk nga ci kilifa bu, en tout cas kilifa boo xam ne toujours en activité. Ànd ak moom ba nga ànd ak moom, Macky Sall dàq la, ndax yow yaa yoroon communication ministère de l'éducation nationale. Gis naa barki démb ñu jox ko benn xale, xale boobu sax dëgg-dëgg xàmmee woon naa ko nag, mooy xaw ma naka Géey, Daouda Géey.
Daouda.
Waaw, kooku xàmmee woon naa ko nag ci seen combat yi.
Ñu jox ko direction ba nga yoroon. Waaw, yow xam nga ne doo moromu direction. Bu doon lépp jaaroon na fa mu waroon jaar, monsieur le ministre moo la ñeel. Donc ba nga fësalee sa ànd ak Boun Abdallah, conseil des ministres ba ca topp lañ la faxas. Lat Diop tamit bu mu fësalee àndam ak Amadou Ba, conseil des ministres ba ca topp dañ ko dàq LONASE. Ak yeneen ak yeneen nag ci wàllu LONASE. Lat moom du ma ci ubbi nag, su ma duggee rek damay yàq émission bi. Donc loolu am fi, ngeen porté njëm si Yàlla Boun Abdallah, porté ko, porté ko, macha Allah, ba Yàlla def li gën ci moom. Ngeen respecté période de deuil bi. Terewul nga gore ba dee, yaa ñi nga àndal ngeen téye pour faire vivre la mémoire de ce grand homme que nous avons perdu. Waaw, Mahammed Boun Abdallah Dionne. Saliou, tegal ma photom Saliou kii Lamine. Saliou, waxal Lamine. Waaw, waxal ma loolu, nee na bu ñu tudd ay kilifa nañ teg photo yi. Donc ñu Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñëm si Yàlla, yal na Yàlla suñu borom bi yokk yeesal yërmandeem ci moom, teeru ko Firdawsa, nit ku baax, un grand commis de l'État boo xam ne premier ministre bu kenn dootul fàtte. Donc ku mel noonu tey bu la neexoon tey nga jël sa yoonu bopp ndax yor nga sa parti. Bu la neexoon nga def na ñeneen ne ah moom ko dëddu na, xaaral ma dox dox beneen dox. Defoo ko booba tey nga téye. Ba nga téye tamit xam naa sa constance boobu ak sa fidélité ci mémoire Boun Abdallah mi nga xam ne yow bokk ci kilifa bu njëkk a ànd ak moom. Loolu la ña nga àndal récompensé la, noonu laa ko mën a tuddee, ba fal la nag nga nekk ca bopp ba. Te bopp ba tey macha Allah yaa ngi dundal parti bi di def, di nas, di nocci. Te yow yaa tax ba tey jii politiquement kenn fàttewul Mahammed Boun Abdallah Dionne. Donc ba tax na tey gannaaw ñu prié fii nag pour waxtaanee réew mi, ñu nuyuwaat la nag, bàyyi la nga nuyoog Sénégal yi lay seetaan, joxe sa nuyoo yu daa dugg nag ci xol waxtaan bi nag.
Waaw, jërëjëf Aïssatou. Xam naa sama yaram dafa xaw a daw. Da ngay jox abu tuuti le temps que ma dellu si. Ndax affaire Boun Abdallah bi.
Waaw. Maa dafa fort si yow, xam naa dafa fort. Alors Abou, en attendant grand di dellu si waat.
Je pense que c'est bon, c'est bon.
Waaw, massa massa massa.
Waaw, jërëjëf Aïssatou. Daaw heure bi daanaka ci la Boun Abdallah commencé tëdd feebar. Ndeysaan. Te daanaka après jugaatul. Te Cheikh Diop Dione, avant ñuy évacuer Boun Abdallah, man la mujj tudd. Mu ne Cheikh Diop Dione lii boo demee nag ma ko joxal Moustapha. Donc man la mujj tudd ci politique. Après mu dem Paris, jaare fa jénn àdduna. Yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi.
Li ci nekk nag moom projet moo ñu boole woon. Moom projet du ab Boun Abdallah en tant que nit ki. Parce que moom laa mujj, man maa ko mujj xam.
Walaay ndeysaan.
Xëy na dafa am projet bu ñu boole woon. Mu tënku ci xam-xam, ci njub, ci dëgg, ci réconciliation. Loolu nag du fi jóg.
Déedéet.
Loolu moom incha Allah fokk ñu continuer ko neex Yàlla. En tout cas tant que may dund moom turam du fay. Nuyu Abu sunu rakk ji.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ni am nañ yaakaar ci moom. Ndax xale yi wax naa ko quoi. Am ko da nga yokk sa xam-xam. Ndax ëllëg ñi war a réew yor réew mi dañu war a jub, dañu war a am diine.
Surtout.
Waaw, dañu war a jub, dañu war a am diine. Réew mi toll na foofu. Waaw, je pense que bu yokkee xam-xam rek dina bokk ci groupe boobu lu neex Yàlla. Yow nag loo wax ci man rek mi ngi ci yow. Waaw, parce que montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Lamine, Lamine.
Montre yu baax yépp ñoo bokk heure. Am na ay jamono nga yoroon émission TFM dimanche. Def naa ni politiciens yépp ci la wër.
Wallaay.
Waaw.
Face to face.
Waaw, nga ma fay invité.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jeex na. Loolu aussi kenn mënu ko fàtte. Te suma diggante yow, Sénégal gépp léegi kii xam nañ ko, nëbbu ma ko Yàlla bind.
Waaw. Dëgg la, loolu du tey.
Waaw, nëbbu ma ko Yàlla bind. Da nga may consulter, ma lay consulter, parce que yow tam ko xam politique nga, ko xam politique nga, wax ji dina kii nii nii, mais Yow si sa désordre nga organisé wu.
Désordre organisé.
Waaw, sa biir désordre boobu ci nga organisé wu toog.
Dangaa baax rek.
Waaw, yal na Yàlla jàppale.
Amiin moom.
Ji aussi.
Amiin.
Ah, mi ngi jëm ci kanam, ah, te dina jëm ci kanam.
Waaw, sa kër la.
Parce que
Yaa ko sanc.